Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Jaajëfal nañ leen bu baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Way leen di abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu nu dugal ngeen daal di si mën a jot. Xibaar bu dar dar bu daal di xew si ay boori 19 heures, mu nekk mbir mu doy waar ak lakk gu métti métti fële sa groupe Walfadjri Dakar, waral benn ci seeni studio daal di lakk. Sapeur pompier nee nañ nag daal nañ fay agsi, maanaam agsi na sa bërëb ba nga xam ne nag moo doon lakk ngir nag daal di def seen liggéey. Li waral lakk gi nag kenn xamagu ko ba jamono bi nuy wax ak yéen. Mu nekk nag mbir mu doy waar, mbir mu yéeme moo xam ne daal dinay am fële sa groupe Walfadjri, mu nekk seen benn si seen studio yi nga xam ne nag fi lañ doon faral di defee ay émission. Lakk gu metti gu jéggi dayo moo fa daal di am. Ñuy ñaan nag jàmm daal di si mujj. Information yi nu mujjee jot mooy que ne nag kenn faatuwu sa, kenn gaañuwu sa.